Ku ne dégg na produit bii di Kër gi. Kër gi benn produit bu doy waar la boo xam ni ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi nag mooy dëgëral kër gi, di neexal kër gi, fexe kër gi am jàmm. Soxna si bëkk boroom kër gi bëri doole lool, bëri doole lool. Ah, kër gi nag dafa nekk loo xam ni bokkul ak benn. Gis ngeen bu ne, waaye bii nii kenn mësu ko gis. Ndax nag ca njëg la sax ngay xamee ni kenn mësu ko gis. Produit bi 30 000 francs lay jar, ma nga bàyyee ko Hong Kong. Ki nga xam ni moom mooy boroom kër gi dafay bëri doole lool, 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 lool sax. Kër gi boo ko bëggee am, dañ la koy livrer en toute discrétion ci 78 703 47 47, 78 703 47 47. Dama ni kër gi mooy neexal sëy bi lool, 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 lool. Soxna si yëg boppam bu baax a baax a baax a baax, boroom kër gi yëg boppam bu baax a baax a baax a baax. Jàmm ne ñooy ñam leen kër gi, mais nag 30 000 lay jar de, yombut de, waaye nag est-ce que jaru ko? Lii la waa kër gi wax. Waa kër gee ma yónni woon ci yéen. Kër gi Hong Kong la bàyyeekoo.
Mais sa yaay moom tam nappaate bu nekkee ci town Bu mu fekk Ada Fass ak Pokola seen papa la wala lu mu dem yéen lu fa ngeen teg loolu?
Di nappee.
Mais ñu ñooy diriger.
Lu tax ngeen di diriger?
ñu Ñooy làmb si boppam. Mais instant bi boo bëggee dégg dëgg, déggool mu wax mbëri ndaw yëpp, Liss Ndiago mooy seen patron.
Mais Ada Fass nag yéen a koy dirigé ak Pokola.
Mbëri ndaw yëpp Liss Ndiago mooy seen patron te Liss Ndiago mooy diriger. Barki Alxuraan.
Loolu ci lan ngeen ko teg yéen?
Loolu du ñun, suñu borom la moo ko defal. Nañ ko nangu. Ñoom dañ kaa war a nangu. Liss, Ada Fass da war a nangu, Pokola da war a nangu. Liss Ndiago bu ñëwee ñoom ñëppay bàyyi li ñuy def, dañuy ñëw, ñoom dañuy ñëw jébal for force.
Mais trop yéen gars yi yéen jënd glace.
Ñu la leen jëndee glace Ada Fass? Barki Ada Fass, man maa ngi démb live bi maa ngi dégg gars yi naan Ada Fass esprit mu yor baaxul quoi. Gis ngeen fu mu jaar.
Fan la jaar? Dangaa bëgg a wax dafa daw.
Bi ak bi la jógee tëb ñëw. Daa gis booy bi rek, xam nga mooy loolu. Loolu suñu borom moo ko def. Barki Alxuraan karim, billaahi wallaahi.
Yow instant yii da ngay confirmer gars yi wax ne Ada Fass day daw, maanaam day daw làqu ci ginnaaw.
Day daw peloton.
Mais day daw peloton, mais balaa ngaa daw peloton nag baa ñu dóor la nga wàcc ba pare.
Foo ngeen koy jël mu wàcc?
Ada Fass moom Liss bu ñu bëree, bu ñu xeexee, Liss dóor mu daal, bu ñu bëree Liss daal ko jël bu Barki Alxuraan, ndox su bëree nekk si Liss Ndiago nekk si Ada Fass.
Loolu ci lan ngeen ko teg?
Ndiago dóor ma waxee yow de, Liss moom may dégg bu baax. Ada Fass yaa may dégg, ndox su bëree nekk si Liss Ndiago nekk si Ada Fass. Wër na Alxuraanul karim, billaahi wallaahi. Te xeex rek ngeen gis instant bi, xeex ngeen fàtte bëre bi, mais ndox su bëree nekk si Liss Ndiago wallaahi nekk si Ada Fass. Billaahi wallaahi.
Mais 19 20 bi gars yi di wax Ada Fass de Liss day bëri le 19, Siteu bëri le 20, est-ce que waa jàmm gi attan nañu loolu?
Gars yi ñu leen bëgg ñu mabal dëkk bi rek.
Waaw, loolu kay di yëngu.
Barki Seydina billaahi, ñun ngeen di andil fii ay coono yu métti rek. Barki Seydina Muhammad, billaahi wallaahi. Mais sa waay na xam ne leen loolu mënul nekk, na ko pousse bu dee un mois sax, ñun ñoo ko ñaan quoi mu def ko. Mais
Da ngeen a attanul pression boobu wala?
Non, ne ko question de entre pression bi rek, mais Liss Ndiago doomu dëkk bi la, Siteu doomu dëkk bi la. Am loo ne nag mooy loolu quoi. Lu si nekk xel kay motali. Nañu andil bi weer bi, waaw, andil ñu bee weer bële, ñun xam nañ lu ñuy wax bu baax.
Ngeen bokk même jour bëre tamit mënul
Liss Ndiago Loolu mënul nekk.
ak Siteu.
Ban stade lañ koy tëggee?
Stade bu màbb. Stade bu màbb.
Non, damay laaj ban stade lañ koy tëggee?
Loolu stade bu màbb lay doon.
Non, léegi Liss Ndiago buy génn fii rek, yàlla ko yàlla defal jàmm, yàlla ko yàlla defal cat.
Mais répété bu bees mu ngi tukkal jamono. Liss Ndiago ñëw na.
Yàlla ko yàlla defal
May ma ko, may ma ko Abou Ndiassé ay. Liss Ndiago ñëw na.
Non.
Liss a ngi tukkal jamono.
Loolu barki alxuraan, loolu dafa ñun dégg ma ne jàmm gën luñ def mu neex. Luñ dugg mu neex. Barki alxuraan, lu ñuy waaj a dugg sax day neex.
Ndeysaan.
Billaa wala.
Abu, waxtaan bi neex na loolu, temps bi xoj nañu tamit. Xam naa bu ñu la toppee fii ba suba du jeex, dañ la bàyyi nga tàggatoo rek.
Waaw, maa ngi sant suma yaay bu baax a baax a baax. Di sant suma yaay Khoudia Diop bu baax, bajaluma dara, barki alxuraan. Ak sama yaay Tane Njaaña ak mère nekk si koñ bi yëpp. Moo may commandé may taxaw biir ak biti. Waaw, di nuyu sama mag Lamine Dieye, maa ngi nuyu bu baax a baax. Moom taxaw na mu bépp côté. Baye Daouda. Waaw, As Ndiaye sama grand. Waaw, di waxaat ma sekk bu baax a baax, di ko ñaanalaat. Di ko ñaanalaat bu baax. Sama grand ndëri Ousmane Thibouta, Njawar moom kooku aw ma fayam quoi. Barke Alxuraan. Ak Jaxate. Nabila Shop, kooku combat bi yëpp moom fayaloon saal. Billaay wallaay wa taalaay. Ak sama coach Thomas Top 5 Fitness taxaw na ma si làmb ji yëpp. Ak waa Top 5 Fitness yëpp. Suñu waa écurie, coach Zador, coach Laay Ngom, suñu président écurie, waaw, coach Mandaw, coach Abdou Diouf, coach Moussa, coach Gabar. Ak mbëri nekk jàmmoon ci Kamba yëpp dañ ma taxaw. Di ñaanal bépp mbër mu nekk jàmmoon ci Kamba bu am combat, Yàlla na Yàlla may ndam. Di ñaanal Zarko 2 bu jàmm, Yàlla na ko Yàlla may ndam ci kaw séquence ko, Yàlla na ko Yàlla may ndam le 10. Di ñaanal suñu Yàlla ndam, Yàlla na ko suñu borom defal ndam. Waaw, di ñaanal bépp mbëru jàmm rek bu am combat, Yàlla defal la ndam. Waaw, di sant Baye Serigne bu baax a baax a baax, ama fayam, barke Alxuraan. Ak Thiam Koumpentoum, waa Koumpentoum yëpp maa leen di bëggee bu baax, Thiam Koumpentoum ak Galas bu Koumpentoum, ñoom ama seen fay ay bàcc. Di sant ma.
Santal ñëpp rek, da ngay bañ kenn ne la santal ñëpp rek.
Fasima maa ngi koy sant bu baax. Fasima taxaw na ma bu baax a baax, barke Alxuraan. Waaw, di jël nuyoo bi di koy jox Abdinaar. Waaw, mu jàllale moo waa café gi yëpp. Waaw, di leen wax taxaw nañ ma ak waa Baraada bi, waa Baraada bi moo.
Nuyu ñëpp rek, nuyu ñëpp rek. Mais noo nar a woore ci koor bi?
Di jël nuyoo bi di ko teg ci loxo boobu ak yeeyaa ñu bëggal ma gaay ma daal Bambis sama rakk la, sama lépp la.
Papa, may dagg de.
Moom Sami Ñang.
May dagg sama émission bi.
Waaw, def loolu. Waaw, léegi nga ne koor gi.
Koor gi noo ko nar a woore?
Koor gi.
Dégg naa mbër yi duñu woor de, ñoo dàq togg ay mu xam seen mbaxal yooyu.
Non, biiru yooyu. Damay woor ba ngoon 16 heures 17 heures maa ngi saal. Bu mu ñëwee saal ñëw préparé ndogu.
Am jaasi caméra yaay la tim lay wax noonu de.
War na Alxuraanul karim, bu ne lu may wax du dëgg. Yàlla bu ma koor gi fekk, barke Alxuraan. Moom ndogoo ba pare maa ngi waat géej, man bàyyi ma de.
Jàmm, jàmm ci yow.
Non, jàmm si yéen ñëpp, maa leen bëgg bu baax. Kontaan naa de, kenn du yéen.
Ndeysaan.
Barke yeneen bi.
Aja Fallou, gis nga lii moo fi xewoon tey ji, ñu seet si woon benn champion bu mag muy Ndigal, maanaam kon Ndigal sax ndax nga bëgg a bu Ndigal.
Sama gaal la, sama mbokk taalibe la moo tax.
Gis nga, nee naa tey Abou Ndiassé ndeysaan lañ seet si woon, Abou Ndiassé numéro 2, diggante moom Ndigal, Yàlla may ko ci ndam. Ñu encourage bu baax a baax Ndigal, di félicité Abou Ndiassé, te xam ne làmb nii la. Nee naa la avant et après yëpp la ñuy toog, waaye kenn du sama caméraman bu ñaaw bu Fallou, borom Fallou lit Sénégal ba Sénégal, ah, ba Sénégal Buzz 221.
Kenn du yow.
Nee naa kenn du yow ci biir réew. Nee naa képp ku bëgg image bu leer, képp ku bëgg son boo xam ne ba ngay toog fu la neex di ko dégg, ah, daw si gaaw fii ni abonné si Sénégal Buzz 221. Waaye nag ñu waa Saya ci vision bi yëpp di bëgg ñëpp, waaye jàmm ci yéen.
Ku ne dégg na produit bii di kër gi. Kër gi benn produit bu doy waar la boo xam ni ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi nag mooy dëgëral kër gi, di neexal kër gi, fexe kër gi am jàmm. Soxna si bëgg, boroom kër gi bëri doole lool, bëri doole lool. Ah, kër gi nag dafa nekk loo xam ni bokkul ak benn. Gis ngeen bu ne, waaye bii nii kenn mësu ko gis. Ndax nag ca njëg la sax ngay xamee ni kenn mësu ko gis. Produit bi 30 000 francs lay jar, ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Ki nga xam ni moom mooy boroom kër gi dafay bëri doole lool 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 sax. Kër gi boo ko bëggee am, dañ la koy livrer en toute discrétion ci 78 703 47 47, 78 703 47 47. Dama ni kër gi mooy neexal sëy bi lool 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 lool. Soxna si yëg boppam bu baax a baax a baax a baax, boroom kër gi yëg boppam bu baax a baax a baax a baax. Jàmm ne ñooy ñam leen kër gi, mais nag 30 000 lay jar de, yombut de, waaye nag est-ce que jaru ko? Lii la waa kër gi wax. Waa kër gee ma yónni woon ci yéen. Kër gi Hong Kong la bàyyeekoo.